Jaaxle moo fi jeex ba faw. Lépp lu ngeen itteewooti ngir seeni chambre, mu doon ay meuble, mu doon également seen intérieur de chambre, ngeen bëgg décoration intérieure, lépp lu mu si mën a doon, jàpp leen Natou Déco Kër Serigne Khassim moo ngi si Sicap Foire, Tali Koromak, chez Momi Natou. Dama ni avec Natou Déco vous aurez la chambre qui vous ressemble. Waaw, fii la décoration fekk baax. Mu doon seen chambre à coucher, mini salon, ngeen bëgg ay moquette, moquette yu dëgër, am design rafet loolu, bari ay motif, ay table à manger wala sax nag ay console, décoration muralia, descente de lit, ba si ay lampe ventilo Bluetooth. Ah, Natou Déco mii de, ku doon wër lu baax te ak si woo fi, jàppal ni nag ba nga sa loxo. Lii ci ay descente de lit, ay vase, table à manger tête à tête, ay salon rotin, balançoire, salon à cuir yi nga xamante ni liggéey bu sell, am design. Ah, Natou Déco mii de, li ngeen bëgg moo leen koy jox nag. Xoolal ma bile salon Louis XIV tey lii, waaye nag moquette royale ba lii moo assorti. Am nañu table à manger marbre, chambre à coucher turque, waaye chambre à coucher Chine, bàyyi ko ba Dubaï, mais également Arabie Saoudite. Tey lii ci ay table basse, ay table télé, ba si ay drap de lit. Ñoo ngay nag dugg ca biir nee ba. Jàppal mbokk mi, sunu ay lampe de chevet amul fenn. Bu ngeen bëggee nag ay cuuraay, cuuraay yu neex, ay parfum oud, ay adab nekkate nag, fii mooy barabu ñëpp, jeeg ji, jànq ji, jogamaar ji, jàpp leen. Vous avez une idée pour bien décorer, pour une décoration réussie, Natou Déco Kër Serigne Khassim, Sicap Foire, Tali Koromak, c'est le coin des VIP. Boo fi accès doo ko mës a rëccu.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax. Jéego yi moom, gannaaw bi ñu ñëwoon ci siyaar bi ñuy def ci màggal soxna Maam Jaara Buso, nga xam ne bés bu rëy la ci bés yu mag yi, ñëw nag daa di jiital ci ziar bi kilifa dëkk bi yëpp, sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na ko Yàlla yokk wér-gu-yaram, may ko fan gu gudd, mu dalal ñu ci anam yu dal suñu xel. Ñu jégg fa seeti sëñ Moussa Nawel, seeti sëñ Fallou, seeti sama xaritu bopp nag sëñ Basiru Poroxaan, daa di daaneel ci sëñ Cheikh Salih Mbacké. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal nag Yàlla yokk seen wér-gu-yaram, may leen fan wu gudd, yokk leen ci bépp fànn. Dañoo jaaroon nag yeggali wala mujjeel suñu ziyaara fii ci daara gu màgg gi, di daara gi nga xam ne lu ëpp 500 ci ay xale yu jigéen yoo xam ne ñu ngi leen turee soxna Maam Jaara Buso, ñoom ñoo fi nekk ci internat di jàng alquran, di jàng diine, waaye it di jàng sax ay métier. Loolu di doon lu am solo, ndax société bi dafa soxla loolu. Société bi dafa soxla luy defar nit ci kan ca ba muy nekk ndaw, ba mun koo delloo ci société bi, mu amal njëriñ société bi, amal ko njëriñ ci jikko, amal ko njëriñ ci yar ak teggin, amal ko njëriñ ci diine, waaye amal ko njëriñ it ci lépp loo xam ne day jëm ci luy defar société boobu ci wàllu développement. Loolu nag am na fii te amit ci pàcc bu am solo ci société bi, muy jigéen ñi. Looloo tax ñu am mbégte trop di sant bu baax nag ñi organiser ziara bi, biñ ci dugalee programme bu ni mel, muy sëñ Ba Sadis mi ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak ñëpp ñi nga xam ne bokk nañ ci liggéey bi, nga xam ne ñooñu jox occasion bi, li nga xam ne mbébét la woon ci bu yàgg, ñu amoon yéene jaar fi, tey ñu mun fee jaar. Waaye di gërëm surtout waa daara ji, régisseur bi, jigéen ñi fiy jàngale, équipe pédagogique bi, ñoom ñëpp ñu dalal ñu ci dalal goo xam ne ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, ndax dalal nañu ci ubbeeku, ci déglu, waaye it wan nañu cofeel goo xam ne ñun sax bett nañu. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla li nga xam ne Yàlla dig na ko képp ku nekk ci taxawaay gii ñu nekk ñoom, Yàlla na leen ko Yàlla may, defal leen ko, waaye sax Yàlla na ko Yàlla ful. Loolu daal moo ne woon tànk yi. Jërëjëf. Waaw, yéeg-yéegu jullit rek. Jullit moom, wax naa ko léegi ci waxtaan bi, ak noo munti mel, bu dee dese na la tuuti sig njullit, foo gis koo xam ne mi ngi ci liggéey bu mel nii, Da nga koy naw d'abord, parce que kenn ku ne su ñun su sañoon ci lii lay nekk, ndax xam nañu lan mooy palaasu lii fa Yàlla. Kon muy doon yëg-yëg bu njëkk, mooy am li tubaab di wax admiration, xam nga naka laa ko mën a wax ci wolof, mooy mbégte ak sax xawle na ñee, ndax suñu sañoon tey duñu doon Ousmane Sonko bi ñuy dégg suba ngoon guddeeg bëccëg ci loo xam ne gaa am na solo trop ci réew mi, waaye nañu bokk ci ñi fiy toog di def li ñuy def nii. Di ñaareel bi nag mooy toujours yu mel nii suñ ko defee day delloo si ñu xel ci lu am solo, mooy mën na am lii fardu kifaaya la, mën na am ñun ñëpp mënuñoo bokk def ko, waaye bu amee ñu ko taxawee rek ci fànn woowu mën na teggee ko ñi ca des, waaye la ca des yëpp du ñu teggee ko, mooy kenn ku nekk ci ñun loo mën pour jàpp ci, loo mën ci jàpp ci, parce que peut-être ñoom dinañu am kersa ci wax lu bëree bëri, waaye ñëpp xam nañ ni lii yombut, ndax gaw ma ni fii am nañu subvention buy jógee ci état, gaw ma ni am nañu ay bailleurs yoo xam ne mën nañ jël engagement ne man maa jël lépp. Kon soxlawul ñu dugg ci détail, xam nañ ni jafe-jafe dina am. Jafe-jafe loolu nag ñun ñii ñëpp di ay jullit, bu kenn ku nekk amoon yéene ci daara gi ak daara yu mel nii, ne nu mu tuuti tuuti weer wu nekk ci la may fortaatu dinaa yëkkati nangam mu sama contribution, defe naa dina wàññi mbir mi bu baax a baax. Kon appel boobu la ñuy lancé it Sénégalais yëpp, mooy daara lu am solo la ci société. Ñun ñii di jullit ñoo war a jàppale daara yi, kon nañ ci góorgóor kenn ku nekk li nga ci mën, même su dul looy def tout le temps, waaye de temps en temps sa xel dem ci, peut-être njëgu benn carte crédit mën na dem ci daara. Kon ñu ciy gën a góorgóorlu. Loolu daal mooy yëg-yëg bi ak message bi nga xam ne bëggoon nañ ko lancer. Jërëjëf.
Delloo ziar yéen itam académie Minane. Ah waaw, ñu ngi leen nuyu, du nuyu sëñ Mountakha Ndiaye mi seen kilifa ak mboolem ñi mu ko seqal. Waaw, liñ jot a waxtaanee ak moom, yaakaar naa ne ñu bare nga fa woon. Mooy ñëw na dégg na daaray Maam Jaara. Daaray Maam Jaara daaray ñëpp la, réew mee ko moom, doomi réew mi lañ fi samp, di leen yar, di leen jàngal, di leen yar ci diine, di leen jàngal métier. Lu mel noonu nag, réew mu mu nekk, ku nekk ca réew ma ak koo mën a doon, war nga faa mën a dem xool la fa nekk te gëm ne la fa ne lañ fay def yow lañ koy defal, ndax sam réewoo ko moom. Ku loolu am nañ ci loolu mbégte, rawatina bi nga xamee ne ñëw na fekk fi borom dëkk bi muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu siyaare si dëkk bi. Boo siyaare si dëkk bi dem ci barabu Soxna Jaara, dégg na daaray Maam Jaara mi ngi fi, war nga am curiosité bu toll na dem fa xam daara ji nu mu tëdde, lan moo fa xew. Loolu yaakaar naa ne ni mu waree ñëpp noonu la ko waree moom mi fi ñëw. Même personne étrangère yi ñëw ci dëkk bi sax, buñ fi ñëwee fekk fi sëñ Mountakha, donte dëkkuñu Sénégal, buñ déggee daara ji dañ fi ñëw. Ambassadeur Arabie Saoudite ñëwoon na fi, yeneen ambassadeur ñëw nañ fi, kenn ku ne ñëw nga fi, ndax da ngay dégg daara Maam Jaara mu impressionné la. Impression boobu nag, képp kuy nit te bëgg lu baax, boo déggee li fi nekk dana la impressionné ba mu war a jar nag jóg ñëw ci daara ji ngir xam li xew ci daara ji lu mu doon. Bien sûr, ay politiciens ñëw nañ fi ba tàyyi, ni fi président de la république di ñëwee, moom mi nga xam ne mooy borom réew mi, lu ñuy def ci réew mi lu ne moom lañ koy defal, mu di fi ñëw. Noonu la fi ay politiciens di ñëwee. Politiciens yi fi ñëw mënuñu leen a lim. Defe naa ne chef de parti su ma juumul ñi ëpp ci ñoom ñëw nañ fi, ndax dégg nañ daara ji, am ci impression, xam ne daara la joo xam ne ku koy dégg ku ne war nga faa dem visiter ko, ndax la fa xew mooy fu ñuy defaree ay nation la, fu ñuy defaree jigéen. Jigéen nag ku ko defar ku ne defar nga société. Société boobu nag ñëpp a ko bokk, rawatina société boo xam ne dañ koy defar te société ba nekk ci sam réew. Loolu boo nekkee ci réew mi te wax ne réew mi sa yitte la, war nga fee mën a ñëw teg fi sa tànk. Si am na ñoo xam ne sax Yàlla da leen a bindee lañ bëgg a def, Duñ ko wax. Am na ñoo xam ne bu ñu fi ñëwee ba daara ji impressionné leen, yéene ji ñu am dañuy génneewaale ak yéene ji. Suñ demee ba àgg nag door a jëmmal loolu. Fekkee dañuy joxe ndimbal ci xaalis, dañ koy yónnee en catimini, yoonu kenn du ci nekk. Ñii buñ bëggee, bu nu bëggalee, bu bëggee dimbalee ceeb dañ koy indi, ñii bu ñu bëggee jox yére dañ koy indi, ñii bu ñu bëggee tabaxal dara dañuy am defar projet bi ñëw defar ñu ko. Waaye du caagi ni dañuy ñëw ci biir daara ji wax ñu ko ñu di ko dégg. Li nga xam ne moo am daal mooy bu ñu ñëwee ñu présenté leen daara ji ba mu leer leen. Am na ñoo xam ne nag dañuy génn ak seeni yéene, suñ demee ba àgg nag ci la ñuy door a réagir. Nga jekki-jekki gis ñu indi fi loo xam ne duñ bëgg sax ku ko xam, duñ bëgg sax sëñ bi ci boppam xam ko. Yàlla mi ngi ko séqal moo yàlla rek la ñuy bëgg mu xam ko. Loolu gis nañ ci yu bare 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 bare. Non, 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 ñun loolu kenn duñu ci dugal. Ñun duñu politique. Politique bàyyiwuñu fi. Ñun daaray alxuraan la ñu yor, barabu ñaanukaay. Ku ne sañ nga fee ñëw tàllal say loxo ñu ñaanal la, ndax alxuraan na fi ne, diine fi ne. Am maa ñi fi ne nag ay nit lañ ñoo xam ne dañuy am fu ñu far. Li war citoyen sénégalais bi moo leen war cim réew. Waaye am maa jëmme daara ji nag, loolu du fi feeñ ndax daara la. Loolu taxu koo jóg. Li ko tax a jóg mooy defar nit ngir ëllëg. Waaye politique wala lu ko nuru, loolu moom du am ci biir daara ji. Boroom daara ji nanguwu ko, ñim fi bàyyi it duñ ko nangu. Jërëjëf soxna si, ñu ngi leen di delloo.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat. Maam Jaara. Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat. Maam Jaara.